Asalaamualeykum, madame Seck. Waaw, madame Seck mooy nuyoo. Madame Seck nag tey kaldu la bëgg a defar. Xam nga kaldu moom dafa yombee affaire, barewul ay bagage. Maa ngi nuyoo di sant di gërëm ñépp, surtout nag di gërëm waa Italie, waa Espagne. Waaw, maa ngi gërëm ñépp ak waa Amérique tamit. Et niñ ma falawee di ma seet, macha Allah. Kaldu nag pour nga togg ko, dangay am sa soble, am sa tamaate doom, tamaate njam. Waaw, léegi nag soble bi moo nekk nii, moom laa jël crunch ko nii tuuti rek ci kii blender bi. Lii sama kaani la, lii netatu la, lii konaar la. Waaw, lii nii tamaate njamb boobu noonu di ma leen woon, moom laa cëpp dugal ko ci machine bi daal di koy crunch. Waaw, léegi lii nii netatu bi la, moom laa def fii, bàyyi ci des am chaque jour comme ne man netu yi dañ koy préparer denc ko, du ñu defar chaque jour ñuy defar netatu. Waaw, léegi nag ma am sama beurre. Lu tax fan yee nag maa ngi nit ñaa nga lu tax yow looy togg rek beurre nga koy toggee? Du loolu, xale yi ñoo tax dañu bëgg jën te damay bañ yax yi. Mais man sax dama bëgg tilapia bi ndax dama koy safalee ak yëpp, mais xale yi suñ ciy bëgg a lekk yax yi laay bañ, moo tax ma jënd bii. Moom mooy na bii benn yax rek la am ci digg bi. Moo tax chaque jour moom mooy sama jën bu nga xam ne moom laa gën a préféré daal di ko togg, parce que ñàkk yax bee tax. Ba pare doo ci sonn, waas nañ ko ba pare, def nañ ko yëpp, da ngay ñëw rek ñu daggal la nga clean, raxasaat ba mu set. Moo tax ma gën cee sawar, comme sometimes da ngay yàkkamti. Waa, lii kànja la, lii tuufa la, lële kaani, lii sama géej beurre. Lii nag comme damaa am langus chaque jour, moom damay denc langus chaque jour, damay def ay langus, damay denc langus et chaque jour damay jënd rek bàyyi sama frigidaire, ma gis ko rek benn, ma ne xaaral ma safalee ko. Mais ku mu neex nga bañ cee def lii parce que yëpp du ci dem. Anyway, kii moom kaldu moom kii lay am, nu mu tudd, jën, kanja, soble, tamaate, lii rek moo ciy dem. Mais man maa ci bëgg a def lii rek safale, xam nga ma caat rek xaw a décoration bi noonu xaw a rafet plat bi. Mais ku ko ci bëggul ay shrimp yi bu ko ci def. Macha Allah, mi ngi nii, kaldu baa ngi nii. Léegi nag kaldu boo koy togg doo bëgg dëwlin, tuuti dëwlin nga ciy def parce que du yaasa. Su dee yaasa mën ngaa def sa dëwlin, mais bu dee kaldu doo ci def dëwlin bu bari. Waa, léegi nag nañ commencé, ma daal di leen di won sama kaldu ni ma koy toggee. Merci beaucoup. Madame Seck, sel rose mi ngi nii. Waaw, da koy def tuuti rek si kii yëpp mu xaw a judduwaale xorom bi, après may doog a xoromaat ndax géej gi yeeg yooyu. Léegi ma daal di jël sama tamaate ñamb bi ma defaroon, moom laay jël sotti ci cin bi. May sànni sama géej, daal di def sama tuufa, macha Allah, mu dog sama kaldu. Gis lii sama kii bi la, soble bi moom laay def ak netatu bee, kaani beeg konaar bi moom laay def nii. Ci sama kaldu ëpp na. Léegi def naa sama yëpp, damay ñulug nag. Xam nga kaldu moom dañ koy ñulug, kaldu du far. Waaw, da ngay def sa ñulug. Léegi nag man lingom poudre bi laa ciy def, moo tax ma ñulug ko. Lingom bi dafa neex ba pare dafa forox, mooy lingom yi ñuy jaay, loo ci def rek mu doy. Gis nga li nekk lii nii, kaldu bi day forox ba nga xam ne amul dara. Lingom bi dafa neex ndax bu la neex sax nga njar ko. Lingom bi amul xorom, amul dara, poudre kese la. Nga bàyyi mu jóg, nga sànni say jën ak say yu baax. Kaldu moom dafa yomb ay affaire, soo xiifee rek bëgg lu gaaw, kaldu ngay dóor. Ëpp na. Fekk nag mi ngi tëmbal ay jënam, ay bërëm yu baax la def. Ak jël sama kànja, xam nga rek sànni benn place, jël sama kaani ci xole teg ko nii nànk ci boor bi muy féey. Ma pare jël sama langus teg ko nale, muy def xeetu dogam bañ a lii. Gis nga sama kaldu Ñu ngi def togg togg bu dee nag say jën yu mag nga def ak yooyu, jarul nga ciy def yëpp, da ngay def nii rek. Gis nga, nga yëngatu lii te du say jën du tas, du def dara. Pour nga bañ jën du tas, da ngay wut sa torchon, jàpp ko nii rek, raay ko, nga xam ne nii. Gis nga loolu, sama kaldu mi ngi ñëw ndànk, samay kànjaa ngi, samay kaani ñoom seet, macha Allah. Nii sama kàddu fertu, gis nga, gaaw na, saf na. Waaw, doo ko togg sax 30 minutes, macha Allah, mu jox la yoon. Waaw, lii sama kii la, kànja ak sama bisaabu xob. Léegi pour ma jël temps bi rek, dama ko jëloon daal ci def konaar, def ci kaani ak tuuti huile, ak lii laa ci def lingomu ndox bi. Waaw, fi mu nekk lingomam yëpp fer na. Léegi nag comme damay bañ kii bi xeeñ, damay bàyyi ba nga xam ne pare naa rek, tuuti 5 minutes, nga xam ne du xeeñ ci kër gi, ma daal di def sama netatu. Gis nga, léegi yëpp na, parce que man damay bëgg kaldu moom, damay bëgg bëgëj bi daal di fuur. Moo tax gis nga tam kànja gi moom mooy ëpp bisaab bi. Waaw, am naa bëggëj sax ci biir, mais man dama bëgg kànja bu ëpp bëggëj bi, kii bi, bisaab bi ci sama kaldu, ndax mu rattax fuur. Moo tax ma toggaat beneen bëggëj. Bëggëj baa ngi sotti na nga jëm, gis nga pare na. Man bëgg ju Kouthia nii laa ko bëgg mu rattax. Moo tax gis nga jëluma bëggëj bu verte bële yépp def ko ci. Waaw, damay bëgg mu rattax ba nag nga bisaabu Sénégal bi moom laa ko defaree ak sama kànja, macha Allah. Madame Seck pare na kaldoom, ëpp na. Madame Seck rek. Waaw, pare naa sama kaldu, samay kànjaangoo. Kaldu moom xam nga liyam du far. Sama dogu géej gi nii ëpp na, samay ñoom kànja, ñoom tuufa, ëpp na. Madame Seck pare daal di jël sama doomu kaani cuqali teg ko nii. Gis ngeen sama bëgg, dama ko defar ba muy fuur, macha Allah. Macha Allah, sama palaata ngi nii, pare naa sama kaldu. Waaw, sama kaldu bi nag tey Ngoone Sàmb laa koy may, sama géwél bu ñaawul boobu, moom laa yakkal sama kaldu. Waaw, ak sama doom ji, ñoom laa ko yakkal, sama waa kër yi ñoom ñëpp ak waa groupe Jama, ëpp na, ñoom laa yakkal sama kaldu. Waaw, fàttewu ma Numbe, fàttewu ma Buso, ëpp na, ñoom laa yakkal ak sama sët yi. Macha Allah, sama kaldoo ngi nii, madame Seck. Waaw, na ree sa jàmm. Doom ji Maamu Fay, Maamu Fay dama ko fàtte woon. Maamu Fay, waaw, sa yaay nee na nga ñëw ngeen lekk kaldu. Waaw, Numbe Fay ak Buso nee na ñu ñëw añ kaldu. Waaw, sama géwél bi moom laa ko yekkal tey de. Tey kaldu dong la ba muy moom.